La Modou Lo ku ma respecté la, ku ma naw la, ku ma jox cër. Xam nga li ci am solo mooy Mooy dafa am combat, bàyyi leen ko mu préparé ci combat.
Mënatoo ko rafetal.
Yow léegi Combat Siteu ak
Du dëgg. Man amaguma combat, maa ngi toog, bëri naa.
Ñaaw na ba pare.
Di xaar.
Sa xel ci ku mu ne?
Ku ñëw baax na.
Eumeu Sène.
Baax na.
Mais lu moo tax bu ñu nee Modou Lo rek nga ne Modou Lo daan naa ko ñaari.
Wante keroog da koo ñaawal sax.
Xam nga tamit
Dama ko bitel bi daan ko boor bi.
Mais concurrence bi ngeen def jàllul.
Daan ko boor bi.
Mais comme combat ngeen topp ci di wax di wax, bàyyi leen jàmbur aussi.
Mais yow diggante Siteu ak Modou Lo.
Mais loolu ci yéen la.
Eh, baal ma laaj waay.
Wax dëgg Yàlla.
Modou Lo du son roi des arènes.
Non,
Eh waay, bàyyi leen ma waay. Siteu ak Modou Lo.
Ñoom dañoo am combat, mais Nañ wax ci Siteu ak Modou Lo.
Siteu ak Modou Lo. Léegi Siteu ak Modou, waaw, man maa lay laaj. Siteu ak Modou Lo.
As Bécaye.
Siteu ak Modou Lo, non, Siteu ak Modou Lo.
Voilà.
Ci daan di nga ko jël.
Siteu ak Modou Lo.
Waaw.
Waaw, bu staff bi d'accord rek amul problème.
Mais Léegi Waa léegi ok, moom nan la déggee nan la
Man ku dul moom sax bu staff bi d'accord. Man musuma bëri.
Loolu lay xaar, roi des
déggee nan la déggee li Père Birame ñi ngi wax, ñu ne moo ne Modou dootul bëreeg Balla Gaye.
Dootu bëre ak Eumeu Sène, dootu bëre ak Gris Bordeaux, dootu bëre ak Lac de Guiers 2, dootu bëre ak Balla Gaye 2. Même ak 500 millions, Modou nitu principe ku sàmm kàddoom la.
Gros plan.
Eh, Eumeu Sène waxoon na ko fi ci Balla Gaye mi te mujj naa bëre
Non, Père Birame wax.
Xam nga
Khadim Gadiaga moom nee na defet ba, non, damay expliquer mu leer. Khadim Gadiaga nee na li tax mu ne 300 millions.
Insistel.
Nee na defetu Modou Lo ci Balla Gaye 2
loolu.
Dafa metti.
Sama fii la nekk.
Laa ilaha illallah.
Non, mu teg ci ba pare ne baal la moo doo ko mun.
Waaw.
Mais li am importance mooy ñoom dañoo déggoowul.
Nga ne waa kër Modou déggoowuñ.
Waaw, parce que Khadim Gadiaga mu ngi wax jaar fii, kii di wax di jaar fii.
Birame ñu ngi jaar fii.
Waxtaanuñu, nañu waxtaan seen biir, garaawul.
Est-ce que yéen yaakaar ngeen ni Modou Lo du mës a jël
Mais est-ce que
Bala ñu waxtaan.
Ah, da ngaa jàpp ne waa kër Modou Lo waxtaanuñu.
Non, waxtaanuñu parce que waxtaanuñu parce que kii bu waxee jaar jaar fii, bàyyi leen ñu waxtaan ba pare rek.
Modou Lo kenn du yàq waxam.
Ah.
Waaw, ñoom waxtaan.
Balla Gaye dafa jàpp ne muy Modou Lo mi si tëkku ci daan Balla Gaye day jàpp ne loolu gën a yomb ci carrière am.
Waaw.
C'est-à-dire gis nga As Bécaye.
Bàyyi leen seen
Gis nga polémique bi. C'était prévisible. C'est-à-dire Aziz l'a voulu en créant le titre d'empereur.
L'empereur, ah.
Waaw.
Mais empereur ak roi, roi moo gën neex ah.
Waaw, non, c'est-à-dire déedéet, déedéet, déedéet.
Fan la gën a neexee?
C'est-à-dire
Gënul neex yow roi.
Waaw, Man nekk naa roi, mais dama war a nekk ampleur.
Yow wax nga ko fi seetlu.
Parce que ampleur la.
Waaw.
Fin du mois man laa salaire.
Yow roi, yow avant ngay doon roi.
Boisson yi ñu xaaral rek père, boisson yi ngay gis nii daf may fekk sama biir kër. Ceeb bi daf may fekk sama biir kër.
Nga ne.
Man bu mu fekkoon roi lañ teg ampleur la, ma ne ca ampleur laa jëli parce que chaque salaire ma laal.
Mais ah, kii da lay nëbbu boppam, mais kii pour man ci sama jàngat. Xel mi yëpp titre roi des arènes moo
Non, yow yaa foog loolu.
Waaw, mais bien sûr loolu kay moo nekk.
Non, non, man non, moom moo foog loolu.
Non, Balla ñamoon nga ko.
Xam-xamam la wax de.
Waaw.
Mais non, xam nga ni moo gën a parce que yow avant ngay jot roi des arènes da ngaa daan lu mat 10 personnes.
Bëgg-bëggam, non, man ampleur père ampleur moo ma gën a roi. Jamono jii may wax ak yow, ampleur moo ma gën a roi. Am naa ci benn droit wala.
Empereur ak roi Bu ëpp doole empereur ak
Balla Balla.
Ampleur ko ëpp doole. Xam nga lu tax?
Non, sànq ne woon na fi roi moo ëpp
Xam nga tax ma loolu?
Loolu la waxoon de.
Balla.
CNG valorisé wul.
Dafa ni roi bi mu
Yéen ñi comme yéen nee ngeen mais ma tuuti rek.
Non, moom roi bi mu jël la wax ci Waaw.
Chaque année ku fi nekk roi des ñu CNG nee na valorisé wul roi des arènes.
Foofu laa Balla yaa ngi may yàqal.
Reconnaître.
Waaw, kon eggalu ko.
Ah non, du la yàqal, day wax xalaatam yow Non.
Waaw, d'accord, maa ngi jégalu.
Non, dama Bécaye nag bàyyi leen ma wax.
Ayca, vas-y.
Li ma bëgg a wax mooy. Li may wax nii.
Ñun ñaar Bécaye day def ñu kii.
Non, déglu rek, dama ne. Li ma bëgg a wax yi ñëpp xam nañ ko. Yéen mbër yi xam ngeen ko. Yow, pourquoi yow Balla Gaye, Modou Lo.
Et léegi yaa ngi posé question ah.
Boy Niang, Ama Baldé, yéen mbër yooyu, Gris Bordeaux, lu toll ni CNG ak li fiy génn ci àll, ñu waroon na couvrir benn trophée bu am maanaa. CNG bee ko yor. Wutal ko ay sponsor, gàcce ay sponsor. Tey fi mu nekk nii CNG bi wala yoon la tey moo reconnaître roi des arènes.
Mooy yoon. Mais lii di xaaral ma
Loolu moo tax yéen non, bu la ko
Tijji nga buntu ba, da ngaa tijji buntu ba.
Ah.
Bàyyi ko bàyyi Buur bàyyi ko.
Waaw, mais ma eggale. Léegi yow, yéen Balla Gaye, yéen lutteurs yooyu, Gris Bordeaux de président bi, pourquoi mu ne leen daje def benn bloc ni waa ji Bira Sène dañ laa soxla, mu may la audience ngeen toog ak moom, ni ko suñu empereur roi des arènes bii dañoo bëgg ngeen accepté ko, gàcc ci ay koom-koom. Su ko defee roi des arènes bi baax.
Mansour. Mansour,
Loolu moo tax
Mais li Aziz def rek ñoom yéen a leen.
man gis naa.
Ah voilà.
Li Aziz def la leen yee ñoom.
Merci beaucoup. Waaw, jeex na.
Man gis naa.
Non père, may ma tuuti, bul yàq xalaat.
Pour ko pare pour def tournoi bi, ñoom ñii ñu bëri ko Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, Non, pas Bombardier.
Modou Lo, Bombardier.
Bu tudd Eumeu Sène de.
Tapha Tine.
Lac de Guiers je crois ak Tapha Tine ak ñoom.
Ah, bul incité ci Eumeu Sène de.
Man gis naa ko koo xam ne pare na pour joxe ci xaalis ba bari.
Ah, bul incité
Mais mbër yi seen bopp ñoo ko fiy bàyyi dem jël.
Waaw, parce que moom dafa yor avance.
Non, man dama kaa gis ah.
Ah, xool ma, ah, xool ma.
Billahi.
Ah, xool ma.
Lu leer laay wax.
Ah, xool ma.
Roi des arènes.
Bul incité ci Eumeu Sène.
Dama ne.
Ndax daa am koy moytu.
Bu koy moytu.
Ah, Bécaye ñi moytu Eumeu Sène am na fi.
Bécaye.
Day am ñuy moytu.
Mais ah, bul incité ci Eumeu Sène.
Ah oui.
Bul yàq ci bul yàq.
Non, Eumeu Sène moo yor avance Balla Gaye, mais Balla Gaye yorul avance.
Mais ah, Balla Gaye numéro 2000 d'ailleurs avance su Gaston Production.
Non, yoruma avance kenn ko di vrai.
Balla Gaye loolu la, mais ñun dafa mel loolu dégg.
Mais man dama yaakaar ni Balla libéré wu na.
Non, man.
Eumeu Sène moo mënta bëreeg Balla tant que Gaston Production.
Foofu la àgg leer.
Balla soo yorul woon avance su Gaston
Xam nga mooy li ma leen fi waxoon.
Eumeu nee na yoratu loolu Gaston.
doo dugal.
Waaw, Eumeu da ko wax waaye Bira leeral na ko.
Jërëjëf Babacar.
Waaw, mais Xam nga lu may tontu ci loolu?
Balla tontu ci loolu. Merci Babacar.
Waaw, diggante ba Gaston Production avance ak
Am naa ci staff ak encadrement, mais moom promoteur bi ñëw moo taxoon naa dama yor xaalisam.
Makan Mbengue sant taxaw naa.
Xaw ma ak ku mu mënti doon.
Nga ne?
Waa kii, c'est ça.
Mais Babacar
moom promoteur bi ñëw maa taxoon naa yor ensemble.
Muy kan?
Xaw ma de.
Mais Babacar nee na soo yoroon avance su jàmbur doo ñëw dugal médical.
Tontu wax na ma, tontu na wax man loolu fa laa yëpp nañ ci wax ak sama staff ak sama encadrement, nañ ñëw taxaw ne dama leen amel xaalis. Man dañ maa ameel ci àdduna.
Mais ameelo.
Amelu ma kenn, amelu ma kenn, wax dëgg Yàlla.
Kon ku bëgg sa combat ak Eumeu Sène da koy.
Ma ne léegi yow waxal leneen, man dama am staff bu baax ak encadrement bu baax. Duñ dugg ci ay caaxaan.
Mais Un combat officialisé au niveau du CNG.
Mais Na leer fii.
Ah non, li mu wax leer na.
Un combat, non, As
Na leer fii.
Ah.
As des na parce que un combat qui a été officialisé au niveau du CNG.
Officialisé au niveau du
Ah, mbër bi dem am blessure, ñëw indi un
Waaw.
médical.
certificat médical attestant que ni il est blessé, ñu nangul ko ko. Xam nga ba mu waree signer son dernier combat, ñu exiger un certificat de guérison, mu indi ko.
Dem bëri ji.
Dem bëri ji. Donc foofu.
Mais promoteur bi ñu yoroon xaalis na woote.
Man en tout cas daal gis nga àdduna.
Waaw, foofu
Mais kii
Li ma nangul Déglu ma baax, li ma nangul sama papa Gaston
Promoteur bi ñu yoroon xaalis na woote.
Lu tax CNG di nangu bàyyi
man.
Eh Modou Mbaye, déglu lii, déglu.
Li ma nangul sama papa Gaston, ma nangul ne kii sama baay la.
CNG.
Kër gu ma njëkk am moom ma ko jëndal. Du ma ko nangul benn promoteur.
Bu doon Gaston di nga négocier dem bëri ji.
Non, du ma jëlu négocier, damay dem bëri. Xam naa ne li mu waxtaan ak suma kilifa ak Abdou Aziz Mu nekk loo xamante ne nag du xaalis, du xaalis daal.
Doy na.
Te ñun li ñuy wax xam nañ ko, xam nañ maanaam àdduna lépp.
Mais dégg ngeen li Balla wax.
Modou Mbaye, expliqué Modou Mbaye,
Modou Mbaye, déglu leen li Balla wax.
Dafa am solo, on est d'accord, mais man CNG laa bëgg a waxal.
Waaw.
Balla Gaye dafa am combat ak dañ ko officialisé.
Mook sa Eumeu Sène.
Moom Eumeu Sène.
Waaw.
Moo am blessure.
Waaw.
Indi gi médical.
Waaw.
Indi guérison, dem bëreeg Tapha Tine. Lu tax ñoom CNG yeggali wuñu contrat bale, procédure bale?
Parce que boobu comme que Balla mënatul a bëre ak Eumeu Sène.
Non, boobu Eumeu Sène dafa am Eumeu Sène dafa am combat.
Ah, man dama koy defar. Mais yow xoolal Mansour, damaa xam.
Eumeu Sène dafa am combat.
Man vendredi passé da ngeen ko fàtte.
Yéen li ngeen yëpp pere leen ko gën a xam.
Eumeu Sène dafa am combat.
Waxuma leen ko vendredi passé, néewuma leen.
Waaw, wax nga ma ko, wax nga ma ko.
Eumeu Sène du mën a bëre ak Balla te Gaston Production tëggu ko.
Ok.
Wax naa leen loolu. Da ngeen ko waaw mën ba nga ne ma Eumeu Sène.
Ah, yaa ngi laal.
Yaa da nga fa Eumeu laa wax.
Non, dama lay wax.
Man waxuma beneen mbër, Eumeu Bala na woote lam la bu wootee lii ñu wax lay wax parce que Bira xam na lu xam nga pourquoi Eumeu Sène moom mi ngi avance su Gaston Production pour contre Balla Gaye.
Ndax lañ rek du woote waat nga yaakaar? Mais ak gars yi, Eumeu Sène nee na yorul kenn dara.
Eumeu Sène moo wax loolu, mais Bira
Non, Eumeu Sène waxul loolu.
Loolu la wax si.
Eumeu Sène nee na yorul avance.
Loolu waxu télé la.
Waxul loolu de.
Waaw, waxu réseaux sociaux.
Non, As Bécaye, Eumeu Sène ñaata at la ko jox avance bi, joxuñ ko combat, joxuñ ko dara.
Da nga koy doxaat.
Attention ah.
Non, loolu la wax Babacar, man
Eumeu Sène tey jii bu ko Albourakh bëggoon a tëgg moom Balla Gaye.
Non, man d'accord ma de. Non.
Eumeu Sène day dem négocier ji ak waa CNG de.
Yow da nga ko jëlee ci kii Mayga bi rek bëgg wax fii.
Déedéet.
C'est vrai. La vidéo.
Babacar, loolu am loolu maa ngi koy
Mayga bi moom.
Yëkkatil micro bi, père.
Mu ngi sur Bantamba.
Waaw.
Waaye mani seen information Mayga yooyu du fi jàll.
Waaw.
Dafa tënk Balla Gaye.
Waaw.
Waa kër Gaston tënk Eumeu Sène.
Waaw.
Est-ce que combat dina am?
Déedéet.
Léegi nan la ñuy def?
Négocier.
Négocier.
Waaw, négocier.
Mais ndax fi négocier mën na fi am.
Dialogue rek.
Et puis mën na am, et puis tamit ñaari structures yi duñu ay ennemis ah.
Non, mais
Loolu tamit dama bëgg ñu xam ko.
C'est la même famille.
Diggante Gaston Mbengue.
Bul ci dugg.
Attends, gis diggante Makan nu mu tuddee Gaston Production ak Albourakh duñu ay ennemis.
Non.
Gaston jóge na fi. Aziz mi ngi rakkam Baye.
Makan.
Waaye tamit Makan rakkam la.
Dëgg la.
Ci dugg laa.
Te yaakaar naa ne pour bu dee ni bëgg nañu combat bi am, ñoom ñaar mën na noo toog waxtaan, xool naka la ñuy def ba combat bi am. Mais combat bi mën na ne, mais lu ñuy waxtaane.
Mais à
Mais yow émission bi bu ñu defoon fii ba Aziz woote.
Waaw. Waaw.
Mais kaddu yi nga wax la wax.
Waaw, nanu ne nanu Et puis moi je conseille Voilà, ba Gaston woote.
Ba Gaston ndeysaan. Participer ci.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Et puis je part damay wax ak Aziz Ndiaye. Moom ak Makan na xam ne rakam la. Na ànd ak moom ñu waxtaan, ñu xool naka la, parce que mën na noo débloquer benn affaire. Affaire bu bloqué, dañ koy débloquer, te li koy débloquer mooy waxtaan.
Macha Allah.
Réeroo nag amul, ñàkk waxtaan moo am. Musul am problème diggante bi parce que Gaston ak Aziz liggéey nañ fi des années. Am na combat yoo xamante Aziz daawu ci feeñ. Te Gaston moo ko doon tëgg.
Combat yi gala yi ma bëri yëpp tourné, mais
Nu mu demee gis nga ko, ñoom ñaar la.
Ñoo gérer combat bi.
Ñoo ko gérer.
Nangoo jël ñu bëri, maanaam diggante boobu jarul sax ay Masamba di ci wax wala ma dem la ci wax.
Dinañ ko
Parce que tey Père Gaston, ñëpp xam nañ ne dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana.
Amiin.
Moom ñu fa fekk Aziz xaritam la, doomam la.
Doomam la.
Kon Makan mënul nekk lu dul frère Aziz.
Waaw.
On est ensemble.
On est ensemble.
Mais ci liggéey lañ nekk rek, mais xam nga loolu amul ay détails yu demee noonu quoi.
Mais man li sama problème HBK yi, détail business bi nekk ci biir moo tax. Ndax Makan tamit bu amee kër baayam lay yóbbu, Aziz bu amee kër baayam. Ndax Balla Gaye numéro 2, Eumeu Sène, ñëpp dañ ko bëgg. Non, nañ bu ñu jël affaire HBK rek di ci jof jof jolog di sotti ndox mu sedd. Non, dañuy wuy ma, non, Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Lu ci business, mais lu ci business am
Waaw, non,
waaw, mais lu ci business am
Mais dama ne combat bi combat bi ñëpp ko soxla.
Ah, mais li muy wax bàyyi leen ko mu wax
Muy Makan, non, wuy leen ma.
Non, quand même.
Waaw, mais ma daaneel.
Lu business am am moral am na.
Ma daaneel.
Babacar,
Non, non, non.
Bàyyi ko mu wax ba pare.
Non, lu business am am moral am na.
Waaw, déglu ko mu wax.
Ah, Babacar.
Yow da nga gën a da nga nekk da nga yow yaay
CNG mais
Fi mu nekk nii kenn déggul li ngeen di wax, waxandoo bi.
Dama ne kii Balla Gaye numéro 2 daa am contrat Eumeu Sène.
Tu vas être plus royal esclaro.
Balla Gaye numéro 2 moo taxaw léegi HBK ne.
Bàyyi ko mu eggale.
Non, Bécaye, kii kenn du ko déglu.
Xaaral.
Parce que lu muy wax nii taxaw.
Su paree ñu yeggali.
Dafa taxaw.
Fadam, demal.
HBK, Balla Gaye numéro 2 daa am contrat ak Eumeu Sène.
Waaw, Babacar. Waaw.
Te Eumeu Sène, Sénégal gépp xam nañ ne mu ngi taxaw di xaar Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Te combat Comme Eumeu ku bëgg combat bi la.
Te ëmma ko bëgg combat bi.
Te Balla Gaye numéro 2 mii ma gis man ak li buur wax ci information may yi ñu jot ñun. Balla Gaye numéro 2 mu ngi ci beneen réglage bokkut ak Eumeu Sène.
Ah bon?
Mais mu Oh waay.
Fi ñu toll.
Supporteru Simba yi bëgguñu combat Eumeu Sène.
Léegi
Léegi ban
Balla Gaye numéro 2 mu ngi ci beneen réglage HBK du bokkut ak Eumeu Sène.
Ban combat lañ bëgg?
Ah, HBK tamit li lépp lu neex neex a dégg. Eumeu Sène la ñuy wax na teel a libéré boppam. Bu mënee am beneen combat bu mën a bëri ji te ba ñu misé wu ci Balla Gaye 2 mi mooy li
Man daal lu ma percevoir.
Mu ci yeneen réglage, ci yeneen réglage.
intérêt.
Age.
Mais comme jot naa avance.
Lamb dafa yaatu. Balla Gaye ak Eumeu Sène kese nekk ñu fi ay adversaire.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Balla Gaye am na yeneen adversaire yu koy xaar ci kanamam. Eumeu Sène am na yeneen adversaire yu koy xaar, yu koy xaar ci seen kanamam.
Et préciser mooy kan? Mooy mbër bi.
Set dafay am fu ñuy toll foo xamante day am lamb yu ñuy bëgg.
Kuy presse.
Prince Sissoko.
Day am lamb yu ñuy bëgg âge.
Waaw, Pater day dugg, ah, après ñu waxtaan ak moom. Ayca,
Day am fu ñuy toll, day am lamb yu ñuy bëgg.
Waaw.
Mais ça veut pas dire que forcément loolu moom mooy am. Parce que yàgg nañ fi bëgg lamb Balla Gaye Modou Lo amul. Yàgg nañ bëgg lamb keneen ak keneen amul. Mais Balla, fi ñu toll nii, hormis Eumeu Sène, te lamb dafa war a ubbeeku. Parce que bi ngay dugg si léegi ñu ngi doon waxtaan bay wax cachet mbër war a yegg ci 300 millions.
Surtout.
Tey ji yow boo xoolee saison bi ñu génn ak saison bi nga xam fa lañ jëm ak bi ci topp, war nañu mbër war nañ fi mën a yegg 300 millions ci cachet.
Waaw, war na mbër yeey, maanaam genre du ñëpp rek ñoo ko mën.
Non, mbër fayee ko non, dañuy wax information bi mooy.
Mais Non, waa CNG daal jaaxal nañu.
Mbër musu fi fayee ko 40 millions.
Ok Babs.
Ci yow.
Waaw, ok, attends.
Mais yéen a ngi dagg, yéen a ngi dagg ay 14 millions.
Attends.
Ça
Babacar,
Mbër yéen a ngi dagg 10 millions.
Mbër musu fi fayee ko 40 millions.
Babacar, li muy wax ça se comprend et ça peut s'expliquer.
Ba Ba lamb di nekkee lamb ba léegi mbër musul fayee ko 40 millions.
Li muy wax ça se comprend et ça
Mais yow da ngaa bëgg a wax ni promoteur ils font du faux.
Ah, mu ngi nii de.
Du faux, usage de faux.
Non, mu ngi nii, attends.
Kii daal.
Il faut que mu leer.
Ah, yow loolu chaque jour nga wax ko.
Mbër musul fi fayee ko 40 millions.
Leen attaqué sànq moo tax muy
Déedéet, non, man damay wax, dañuy waxtaan.
Waaye léegi mais mbër musu fee fekk 40 millions, mais bëgg na mbër fekk fi 300 millions, loolu la lay wax.
Non, mani.
Mais est-ce que lamb mën na yegg? Bon, léegi may nuñu mu tontu.
Fayee ko 40
Waaw, d'accord. Waaw, léegi développé.
Waaw, Balla, est-ce que mën nañu yegg?
Est-ce que loolu
Mais ñaan nañu Yàlla nag mbër fekk fi 300 millions wala 500 millions.
Naanal original bu sedd nga ñëwaat.
Mais maanaam bu tegoo làmb mu ngi tegu ci yoon, mu ngi dox ay jéego. Mu ngi dox ay jéego yu bëri bëri, mais jéego yi fekk muy gën a dox di gën a am avancement rek, mbër pour man war na mën a fekk sax 500 millions.
Waaw,
Parce que tey ci li ma dégg suñu jamonoy papa, bañ ne 1 million dañ ne mii ñi xanaa dañoo dof. Waaw, Yàlla di dox tey Tyson ne nañ ma fay nangam 30 et quelques mille, ñu ne mii kii la moo ko daal.
948.
Léegi mu ngi noonu tey Làmb dox na ba ñuy fay mbër ay somme yu bëree bëri bëri.
100 000 francs.
Ok Babacar, li ngay expliqué.
Eh, bon, léegi
ci côté këyit, ci côté këyit,
foofu am
Non, fii non, dafa am.
ci côté
Eh, bàyyi leen Modou mu développé.
Bàyyi ma yeggali, waaw, Babacar, li muy wax ci côté këyit, combat bi fayeekuñ ci loolu, mais commercialement,
Bàyyi leen Modou mu ñëw.
Loolu laa koy wax.
commerce ci côté business, mbër mi fayeeku na ci 150 millions.
HBK daa am benn buntu boo bëggee bii.
Ci côté këyit yeggul foofu.
Ndax xanaa
Modou, merci information bi.
Jërëjëf.
Balaa yem.
Eh waaye mais beneen buntu.
Maa la ñaan.
Pour dama ko mosal.
Ah, bismillah.
Ah.